Ah, di nga gis fii kuy dem Màkka, tàggu ñépp, dem Gàmbi, dem Saint-Louis, dem fu nekk, tàggoo, wër, dox ba tas, tàggu ñépp ni ma ngay dem Màkka, mais Yàlla mi mu bàyyi ci néegam dina ko fàttee tàggu. Seetal loolu. Bu ko defee xolam bi dafay tàng jër. Te loolu moo ci nekk. Comportement rekk la. Yàlla moom ku ko faale xam na ko. Dëgg la nag, kenn du ko gis, kenn mësu koo gis te kenn du ko gis. Amul yonent, amul malaaka ku mas a taxaw Yàlla taxaw di wax ak yow, amul. Yàlla kenn du ko gis. Il est inaccessible. Il est inaccessible. Et son inaccessibilité qui représente la sécurité du monde, la sécurité de toute la création, parce qu'il est inaccessible. Bu ñu jotoon ci moom ba léegi sàkkal ko pexe. Maa la ko wax. Mais il est inaccessible. Mooy izzam, dimension izzam loolu la. Kenn mësul taxaw ne taxaw naa maag Yàlla ñu wax. Amul yonent ba, amul malaka. Il est inaccessible. Loolu moo tax mu tudd izzam. Lu tax mu tudd izza yonent bi? Parce que yonent bi, il est incorruptible. Physiquement, moralement, kenn mënu ko corrompre. Loolu moo représenté la sécurité de sa communauté. Mais jullit bi kenn mënu ko détruire. Il est indestructible. Moo tax fa lillahi al-izza wa lirrasuli al-izza wa lil mumini al-izza. Fa lillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin.